Ñu bëri jàppe nañ ni moom mooy way jurub ñépp ñi nga xamante ni ñoo jëm ci wàllum activisme ci fii ci réew mi di Sénégal. Ñépp nag ràññee nañ ko, moo di Omar Blondin Diop. Kan mooy kooku noonu? Buñ àndee dinañ la ci xamal tuuti ci moom. Mi ngi gane àdduna ci atum le 8 18 septembre 1946 ca fële ca Niger. Papaam nekkoon franco sénégalo malien. Moom nag waajuram ma nga nekkoon fële ca Niger gannaaw ay mbir yoo nga xam te ne xewoon na fi. Waajuram tuddoon Ibrahima Blondin Diop, naka noonu waajuram bu jigéen di Adama Ndiaye. Waajuram bu góor nekkoon médecin, waajuram bu jigéen nekkoon sage-femme. Ñoom ñëpp nag ñi ngi génnoon ci université bi nga xamante ni moo nekkoon bu français yi. Booba français yi ñoo ci tegoon loxo, waaye ñoom ñi ngi génne ci li nga xamante ne moo di faculté médecine. Ñoom ñooñu nag, waajuram wu góor nekkoon ko nga xamante ni esprit li nga xamante ne moo di anti français daa teeloon dugg ci boppam, waral na mu bokk ci ñi nga xamante ni moo di Section française de l'Internationale ouvrière bi nga xamante ni ci Sénégal kii di Lamine Gueye moo ko jiite woon. Ñi nga xamante ne nag ñoo di administrateur colonial, gannaaw ban xamee loolu, ci lañ commencé nag di ko pexeel ay mbir. Moo taxit ñu affecté ko fële ca Niger. Demam googu fa Niger nag, ci la retourné ci atuma 1950. Booba nag Omar war a dal jàng, ca la commencé am njàngam ca fële ca Dakar ci ville. Foofee fa la tàmbalee ci école française, fa la tàmbalee li nga xamante ne moo di am njàngam. Ci atum 1960, gannaaw li nga xamante ne moo di indépendance, waajuram bëgg li nga xamante ne moo di doctorat, waral mu jóge ci réew mi dem fële ca France, précisément ca Paris, ngir wéyal li nga xamante ne moo di am njàngam. Fa la amee li nga xamante ne moo di doctorat ca fële ca France. Moom nag Omar ca la réussir, moom itam ci la dugg première fois bokk ci ñi nga xam ne ñoo jëkk a nekk ay nit ñoo xamante ne jóge nañ ci réew mi te bokk ci li nga xamante ne mooy ñi réussir concours bi nga xamante ne moo di prépa lycée Louis le Grand ci atum 1964. Naka noonu ci la réussiraat ci 1965 ci lycée Claude Monet bi nga xamante ni ña koy jàll lu néew la ci ay nit, kon wane nag njàmbarteem. Naka noonu ci 1966 nag mu gën a dolli dugg ci École normale supérieure de Saint-Cloud ba nekk foofee noonu. Naka noonu nag ca la commencé nag foofu noonu lancement li nga xamante ne moo di révolution culturelle Chine bi, ca la commencé woon ci année boobu. Naka noonu mouvement de libération d'expression de l'université de Berkeley. Naka noonu yeneen ci ay mouvement yoo xamante ne mi ngi ko doon dégg booba noonu, te jamono yooyu yëpp nag commencé di nga xamante ne di jug. 2 ans plus tôt nag, Omar nag nekk koo xamante ne ku témoin la ci li nga xamante ne moo di structuration bi nga xamante ne moo amoon ak différence yi nga xamante ne mooy am formation ci li nga xamante ne moo di politique bi di jëm ci wàllum marxisme, maanaam fekkee lu jëm ci li nga xamante ne moo di wàllum marxisme yeeg ya ca aju. Jamono yooyu nga xamante ni ñoom ñooñu ñoo yore woon li nga xamante ne moo di mouvement parti politique yooyu ci lu jëm ci classe ouvrière ak ya ci aju. Naka noonu nag moom ci la commencé nag bokk membre ci étudiants yi nga xamante ne ñoo bokkoon ci communisme yi, muy étudiant communiste yi nga xamante ne ñoo jëmaloon seeni mbir ci kii di Max Lénine. Naka noonu mu bokkaat ci maoïsme, naka noonu ci situationnisme, naka noonu bokk ci anarchisme, naka noonu bokk ci trotskisme. Yooyu yëpp ci ay mouvement mu bokk ca nag. Gannaaw ba nag ci la duggaat ci li nga xamante ne moo di militant ci li nga xamante ne ci yeneen ci ay mouvement. Waaye nag ki nga xamante ni moo di xaritam di Antoine Gallimard, moom lañ gis ci àndam ak it ki nga xamante ne moo di Anne Wiazemsky. Ñu gis nag ki nga xam ne moo di Anne moom mu nekkan collaboratrice ki nga xamante ne moo di cinéaste bii di Jean-Luc Godard mi nga xamante ni ab Suisse la. Ci leen woo Omar ngir mu jouer leen benn rôle ba mu leen jouer ci film bi nga xam ne moo di La Chinoise, waral moom itam mu ñu gën koo ràññeel. Film boobu génnan ci mai 1968. Naka noonu nag mu gën a tey dolli bokkaat ci yeneen mouvement, mu bokkaat ci membre fondateur bu mouvement du 28 22 mars ca fële ci université Nanterre boobu noonu. Naka noonu tamit mu bokk ca en tant que étudiant professeur normalien. Naka noonu mu bokkaat ci yeneen ci ay mouvement encore, ci participer tamit ci nuit barricade bi nga xamante ne moo amoon ci 10 ak 11 mai ci année boobu. Naka noonu ci occupation Sorbonne bi nga xamante ne amoon na boobu noonu ci le 14 mai. Naka noonu neen occupé woon lii di ambassade bu Sénégal ca fële ca Paris ci le 31 mai, moom itam bokkoon na ci nga xamante ne ñoo ca bokkoon. Booba nag moom Omar ci la wéy di circuler librement ca fële ca Europe. Waaye Ci diir ci leen ko gàntal lépp loo xamante ne jëm na ci ay dox jëm ci dëkk boobu nga xamante ne moo di territoire France. Gannaaw ba nag ci la dellu si fii ci Sénégal, wéyale li nga xamante ne moom la doon def ci ay liggéeyam. Moom nag ci li nga xamante ne nag moo bi mu ñëwaatee ci la nekk li nga xamante ne moo di assistant ci recherche ci fële ca IFAN. Foofee fa la nekkoon, fa la doon échanger ak ki nga xamante ne moo di historien bi nga xamante ne moo tudd Pathé Diagne, di wéyale li nga xamante ne moo di ay recherche am. Moom nag Omar ca la wéy bi mu doxee nag génn ci biir dëkk bi, comme moom ci ville la dëkkoon, ci la génn nag gis nit ñi li nga xam ne moom la ñuy dund, coono yi nga xam ne moom la ñuy dund. Moom nag mu mujj dugg nag ci activisme ngir bokk ci ñi nga xamante ne ñooy ñi sonn te bañ di bokk ci ñi nga xamante ne ñooy ña woomle. Ci septembre 1970, gannaaw ba nga xamante ni kii di Léopold Sédar Senghor nekkoon xarit ak ki nga xamante ne moo di Pompidou, waral nag ñu commencé nag di discuter ci nees di mën a def ki nga ba ki nga xamante ne moo di ñin daan ci ñu bañati dugg territoire France, ñu dindi ko. Ca la ko dindi ci février 1871. Booba nag Omar mi ngi wéyale ay organisation mag ya ci aju, waral nag mu mën a delluwaat moom ca fële ca France. Waaye nag gannaaw ba moom Pompidou visite ba mu amaan ci 1871 1971 ci fii ci Sénégal, waralan ñenn ci ay jeunes doon manifester, muy jeune gauche yi, taal li nga xam te ne moo di centre culturel français, naka noonu li nga xam ne moo di ministère du travail public, moom itam ñu boole ko taalaale. Waral nag yu bëree bëri ci ay mbir gën a xewaat, ndaxte ki nga xamante ni moo di Pompidou, gannaaw ba mu doon demee ko cortège am, ca la am ñoo xamante ni jug nañ ngir bëgg koo rey. Gannaaw ba nag ca la ñi nga xamante ne ñoo di force de l'ordre yi gaaw ca intervenir. Ña doon def loolu nag ca la leen téye, mu di ki nga xamante ne moo di Omar ak Mohamed, ñoo ñëpp nekkoon rakk ci ki nga xamante ne moo di Omar Blondin Diop. Ñooñu nag gannaaw bañ leen yóbbee ci juge, lam leen daan moo di 5 at ci kaso. Te moonte booba kii di Mohamed mineur la woon, naka noonu kii nga xamante ni moo di Diallo ñu tëj ko perpétuité moom itam ci 20 ans, moom itam ca la tolloon. Nekkoon mouvement boo nga xamante ni ñoom itam ña nga doon jug. Omar nag mi ngi yëg nouvelle bi ca fële ca Paris ba mu fay nekk. Ban réaction la ci am moom Omar Blondin Diop? Dig daje ci beneen deuxième partie bi. Xam naa balaa booba bu leen neexee rek ngeen abonné, ak it ku ngeen bëggaat ñu waxtaan ak moom ngeen def ko ci commentaire yi. Jaa ngeen jëf.